Jërëjëf sama jarbaat. Yéen a ko doon laaj, yegsi na. Lan la ñu ne anniversaire u Pagaye Mbaye ak waa Dogo Family. Ah gars yi, xew-xew ñëw na. 2 ans ngi nii ñu bàyyi mu sedd, waaye nag ren incha Allah le 8 décembre ak le 9 décembre non ñoo appovent. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di woo nag waa Gambia, waa Ndar Géej, waa Thiès, waa Louga, waa Kaolack suma dëkk. Bàyyiwuma ñi nga xam ne nag ñooy ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal. Askanu Pikine ñoom ñoo ko moom, ñoom ñooy dalal gan yi, bàyyiwuñu fenn. Le 8 décembre maa ngi leen di woo sama buntu kër, sabar gu mag ga ma daan def. Le 8 na ñëpp teel a ñëw. Le 9 ngeen war ñu fekk yëngu leen à partir de 0 heure. Man de fi mu ne pare naa. Waa Pikine, yéen yéenay dalal gan yi.